Am beneen projet de loi boo xam ni mi ngi nekk projet de loi numéro 11/2021, modifiant numéro 65 61, 21 juillet 1965, code procédure pénale. Ñaar yi mooy complété, ñooy ànd ba tax li Macky Sall bëgg ci caay-caay mu am ko. Li nekk ci biir loi bi nag, ginnaaw bu ñu ko jotee ñun te nga xamante ni peuple bi rek moo tax ñuy liggéey, jox ko ñin ko war a jox, ñu waxtaan seeg ñoom, ñu laaj ministre bi yin ko war a laaj, amuñu ay tontu. Askan wi nga xam ñoo ñu yebal Assemblée nationale, yoon def nañu wax leen li nga xamante mooy projet de loi bi. Projet de loi Macky Sall mi ngi ko signé 15 juin 2021, 8 fan bi ñu ko signé ak bi ñu ko war a wax indi Assemblée nationale, bi ñu ko indi Assemblée nationale ñu war koo wote moom la. Muy procédure urgence boo xam ni amul lenn lenn loo xam ne am na urgence ci projet de loi bi tax ñu bëgg koo yàkkamti nii, patam patameek nii, ngir bëgg a faagaagal, bëgg sacrifier askanu Sénégal. Loolu moo tax bi ñu dajee commission, ñu wax ministre de la Justice, garde des Sceaux, ni ko lan mooy ndey, lan mooy yillaay projet de loi bi ngeen def ko procédure urgence? Mu ne à président de la République moom la neex mu def ko ndax am na ci droit. Ñun nag am nañ ci droit aussi pour que wax ak peuple bi ba pare wote contre. Nga xam ne seen lépp dañ koo programmé. Dem na ba ci seen programmation, xam na ne loi bi buñ ko wotee Assemblée nationale, ñun ñii ñu attaque Conseil constitutionnel, mën nañu am dëgg. Mais xam na ni Conseil constitutionnel tey ci guddi am na ñaari membre yoo xamante ni deetuñu valable pour nekk foofu. Kon bu ñu ko déposé tamit du mujj fenn. Ñoom xam nañ loolu te waxtaan nañ ci avant loolu. Kon muy loo xamante ni leen seen lépp dañ ko planifié, ñu indi ko encore ci jamono joo xam ni ñu ngi wote projet de loi de finance initiale des rectificatif. Nga xamante ni ku ne xam ne projet de loi de finance initiale wote woon na ko muy 4500 milliards francs CFA. Ñu dem ak seenu cuune ak seenu ñàkk man tax ñu xam ni mën nañu liggéey, ñu def loi de finance rectificative ni dañuy jël 150 milliards jox jeunesse bi, jël 40 milliards jox ministère de la Santé pour ay ñàkk, jël 39 milliards jox ko Sénélec. Te ku ne xam na ni Sénélec ci boppam, ministre bi wax na 2 at yi passé, at mu nekk dana jël xaalisu Sénélec dugal ko ci budget national. Kon lan mooy yil la jooju noonu ak lan mooy yàkkamte googu? Moo tax may laa si appel opinion nationale et internationale ak kilifa diine yi, xam ni fi Macky Sall jëme réew mi baaxul, nañu ko arrêté balaa béy di woy mbuus. Mais man nag li ma jàpp yéen ñëpp pour ngeen bàyyi ko xel, il faut que ñu wax xam aussi ñoom li ñu nar. Li ñu nar lenn kese la, mooy pexe yi yëpp ci Ousmane Sonko la ñu koy jëmee. Dafa bëgg mu leer ndax waxtaan nañ ko moom kese aussi moo tax ñu war a def modification yu gaaw yi ak yu bon yi pour bëgg koo xam ni comme mun ñu koo jàpp fenn, danañ jéem a xool fu mën a jaar pour dañuy woote ay manifestation, ñu dugg seen bët yàq ko, ñu ni moom moo ko yàq wala moo woote. Il faut askan wi xam loolu pour ñu jéem a faggu, ñu jéem a fagaru, xam ni lii du opposition bi kese, société civile la ngi si, kuréel gépp ñu ngi si, waa FNR, waa MDD ak ñi nga xamante ni ñooy député yi, ñu ñëpp ñooy ànd ci xeex bi pour li nga xamante ni mooy combat démocratie. Man yaakaar naa xeex bii sax moo gën a raw xeexu le 23 juin, ndax léegi ñu ngi koy fàttali Assemblée nationale fa lañ jógee pour wote budget bi. Ñuy wax la président Niass, ku ne xam na ni ñu ngi ko doon feet dem, mais xeer bi nga yoroon mi ngi nii, après ñu war koo wan. Mais xeer boobu noonu tey bu tojoon Assemblée nationale du toog foofu. Mais c'est dommage que ba ma leen waxee ni mais li nga doon xeex 23 juin bokk na ci troisième mandat, dafa ay député Macky Sall yu ni bokk ci woon. Kon moo lay wan ne troisième mandat Macky Sall jaral na ko bakkanam, ndax xam na ni moom bu fi jógee, képp koo xam ne àndoon nga ak moom te lu ba àllu réew mi sa kaso bi ngay dee. Ñooñu ñoo koy ñaax, ñoo koy saax ni ko bul génn, bul bàyyi, comme da ngay dee rek deel benn yoon. Comme nag dafa bëgg a dee ci suñu nguur, ñu tam ñun dee pour nangu suñu nguur. C'est vrai, merci, jërë ngeen jëf.